Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, di ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bi nu dëgmal ak weeru màgg wi di safarul xayr. Di jiital ci lépp kilifa gu mag gi nekkal fi sëriñ bu mag bi di Cheikh Muntaqa. Di ndokkeel bu baax sunu bokk yu baax yi nga xam ne ñooy kuréel liggéeyal ku tedd gi, di taxawal faaliyaat yooyu ñuy def ci rabia safar, ñeenteelu fan ci safar, te Sëriñ Tuubaa tudd ko, tudd bis boobu. Noo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ko teg ci loxol sunu mbokk mu baax mi toog di Sëriñ Galas Bamba, mu àgg ci bokk yépp, di ànd ak ñoom liggéey bi ci sunuy xol. Mawdu bi ñu tànn ngir ñu laabirante ci ak bokk yi mooy mubaayaa, jaayante. Jaayante daanaka moom lislaam léppam jaayante la. Jaayante ala sam'i wa taa. Am kilifa gu ne ci sa kanam, bu waxee nga dégg, boo noppee topp, samaan wa taatan, loolu la ñuy boole. Ci mabaadi lislaam la bokk. Kon jaayante ci principe lislaam la bokk. Gis nga xadis bu siiw boobu ñu jële ko ci Abu Saïd al Xudri ak Abu Hurayra, ñoom ñaar ñu daje ci. Yonent bi ne: ida xaraja thalathatun fi safarin fal yuammiru ahadahum. Ñett rek buñ génnee àndub tukki di dox, nañu jël kenn muy kilifa ak ñett ña, di wéye ndigalam, di bàyyi tereem. Kon loolu ci lislaam la bokk. Yonent bi fu mu mës a yónnee ci saxaaba yi, muy xare muy laneen, dana sàkk koo xam ne mooy nekk amir ba jiite, ñu jëfee ndigalam di bàyyi tereem. Gis nga aj googu mu yónne woon Seydina Abubakar mu ànd ak jullit ñi aji atum 9 ci gàddaay gi. Ba mu demee ba ca yoon wa, dafa yebal Seydina Ali, fekk sur taw ba wàcc, mu jox ko ngir mu jàngal ko jullit ñi ca Arafa. Seydina Ali ba mu leen dabee ca yoon wa, war ci gëléem gi ñu wax Adbaa, gëléem di gëléem ak yonent bi. Seydina Abubakar ba mu ko gisee, Seydina Abubakar ba mu ko gisee, la mu ko jëkk wax mooy: amir am ma'mur? Dangaa ñëw far nar a jiite jullit yépp, wala dangaa ñëw ngir topp la yonent bi wéyeelu tënkoon muy Abubakar jiitu, ndax loolaa wéy, wala dangaa ñëw ngir jiite yow tey? Mu ne ko: bal ma'mur, dama ñëw ngir topp. Loolu lépp li muy wane mooy jullit ñi mënuñoo ñàkk ku ne ci seen kanam. Loolu naka jekk moom ci lislaam la bokk. Bu loolu amul rek, bidaatu taqdimil aqli ala naqli mooy am, mooy kenn ku ne wéyee sa xel, lu gën a jub ci sa xel rek nga def ko. Loolu nag moo ñuy dugal ci mooy loolu amee rek mooy indi la yonente bi waxoon: kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Loolu mooy jiital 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 sa xel. Sëñ Saali waxoon na ko ci waaraatam yooyu, waxtaanam yu am solo yooyu: nañuy topp ndigal te bañ a topp xel. Waaw, xel fu ne mën na faa dem, waaye ndigal moom koy topp ndigal moom. Kon loolu gis nga yonente bi ci njëlbéenu ko lislaam dafa daan jaayante. Ba waa Aws ak Xasraj ñëwee, dafa ba jaayante ak ñoom, muy bayatul aqabatil ula wa thaniya. Kenn ku ne mu jaayante ak ñoom ci topp ko, jëfee ndigalam, bàyyi ay teram. Jullit yëpp noonu la ñu def ak moom, ba ci jigéen ñi. Jigéen ñi mbooloo la ñu woon jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci gone yi. Gone yi wax nañ ne Ibnu Zubayr, Abdullah Ibnu Zubayr, ba muy jaayante ak yonente bi 10 at la am. Kon kenn wurta xeeb, wala 7 at sax am na ñu ne moom la am. Kon kenn wurta xeeb sa bopp ci jaayante. Gis nga bayaatu ridwaan, jaayante bu rëy boobu nga xam ne alquran tudd na ko. Bayaatu ridwaan booba yonente bi daa génn ak saxaaba yi ngir umra ji. Bañ demee ba ca yoon wa, yéefar yi ne leen du ngeen dugg Makka ren, xanaa beneen yoon. Mu yebal Seydina Usmaan ngir xamal ko ne ko ñëwul ngir xare. Ñu téye Usmaan ne ko yow boo bëggee wër wëral, boo bëggut waaye yonente bi du mën a du ñëw. Usmaan ne leen bu yonente bi wërut man soxlawuma, wërul Kaaba. Gis nga pëstifub saxaaba yi. Moom ko defee nag, gannaaw bi ñu siiwal na rey naa na Usmaan, Seydina Usmaan, yonente bi dajale saxaaba yépp nag ne leen faaw nag da ngeen di jaayante. Wax ne li mat 1400 ci saxaaba ña nga fa woon ca ron garab ga.
Jaayante leen ngir bu ñu rayee Usmaan moom, nun ñëpp bakkan yi taxuñ woon a jóg, xare taxuñoo jóg, waaye nag kaw faawu xare du mën a ñàkk. Saxaaba yëpp jaayante ak ñoom ci bu jaree ñu ñàkk seen bakkan, ñu jaay seen bakkan seen borom. Sunu borom ci la leen gërëmee ba fésal ko suratul Fatha: laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Kon jaayante lu sax la ci alquran. Sunu borom gis nga ci alquran mu ne jënd na jullit ñi, dañ koo jaay seen alal ak seeni bakkan, mu fay leen ko aljanna. Inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Topp ko ba ca wa man awfaa bi ahdi. Sëñ Abdu Lahat dara waxoon ne radiyallahu anhu, loolu moo ñu dugal wa man awfaa bi ahdi ak képp ku matal la nga jaayante. Kon ba àddunay tukki, jullit bu matal la nga jaayante rek yaa ngi ci biir loolu. Moo tax Sëñ Abdu Lahat tegoon ca ne nit ki lu mu jaay yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko, ne suñ lépp Sëñ Tuubaa ko moom. Kon waratuñoo toppate suñuy xel, waaye ndigalu Sëñ Tuubaa la ñu war di topp ci lu mu mën a doon. Rawatina nag ndaw ñi. Ndaw ñi, gis nga Sëñ Muntaxa, Tabaski gi, discours bi mu ci def lépp daanaka ci ndaw ñi la ko jëmale, rawatina ndawi Tuubaa. Buñ ndawi Tuubaa mooy ndawi murit yi, ndax murit fu mu nekk rek ak Tuubaa la war a doon. La tënk ndawi Tuubaa rek moo war a tënk murit fu mu mën a ne. Te gis nga ne te murit yi, ndaw ñi Sëñ Tuubaa soññoon na leen ci ñu topp njubugu lislaam gi. Te nee na lislaam ma ba principe bi moo jaayante. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Kon njubugu lislaam googu Sëñ Tuubaa ne woon na bu leen am soxla ci lu dul moom. Kon àdduna ak yëngu yeeg topp sa xel, loolu tere woon na ko ndaw ñi bu yàgg. Sëñ te ndaw dafa am doole ci lislaam, am doole ci yoonu murit. Fi ne boo déggee kibaaru saxaaba wala kibaarul muridin, da ngay defee ne ay borom 70 at lañoo, te fekk sunuy mag lañ ñoom rek, waaye seen jamono ay ndaw lañu. Xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko Yàlla yónnee 40 at la am, 40 ans. Te booba ñi ëpp ci ña ko topp moo leen mag, ñëpp moo leen mag. Kon ay ndaw lañu woon. Gis nga Seydina Ali, ba ñu yónnee Yonent bi 10 at la am. Xare Badar ak njàmbaar gam ca def lépp 25 at la am, 25 ans. Gis nga keroo xare Xaybar, raaya wa, drapeau ba Yonent bi boobu, ndax boobu yahud yi dañ leen a sonal. Tata ji jiñ nekk tëju fa, mënuñ ko ubbi, ñu am fay fan. Yonent bi ne suba danaa jox raaya koo xam ne Yàlla dana ko bëgg ko yonentam, muy ko bëgg Yàlla ko yonentam. Fekk Seydina Ali la lay wax, moom la war a jox raaya wa, moom Seydina Ali. Te booba 30 at ci lay toll, 30 ans. Nga xam ne moo ubbi raaya wa, raay yahud bu mag booba ca Xaybar di Merhab. Lépp weesuwul 30 ans. Mashahid yëpp mu ànd ak yonent bi, xare yëpp, yëpp mu ànd ak yonent bi daanaka, te amul fan, amul 40 at, amul 40 at yëpp. Ndax ba fa yonent bi jógee booba, ci 33 at la toll, 33 at. Ak njàmbaar gi mu def ba fi mu ne nii, taarixul islam Seydina Ali dugg ci. Noonu dama ko joxe misaal muy kenn, waaye mën nga cee jël mbooloo ci saxaaba yi, ñëpp foofu lañ toll woon. Gis nga yoonu murit, ni ma la ko waxee, dañ naan kibaarul muridin, magi murit, waaye ñëpp ay ndaw la ñu woon daanaka. Sëñ Tuubaa ba muy dem ci géej gi, 40 atam tuuti la topp, daanaka 40 at la toll moom it. Li ma la waxoon ci yonent bañ ko yónni, 40 ans. Te moom it, moom Sëñ Tuubaa, ñi ëpp ci ñi ko toppoon ñëpp moo leen mag. Kon ñoom ñëpp ay ndaw la ñu woon. Gis nga ne maam Thierno ba mu koy wuutu gannaawam 30 at rek la am, 30 at. Fan gis nga sëñ Mourou Moustapha bi mu koy wuutu gannaaw bi mu ñibbisee Touba ci 40 at lay toll. Te moom mag ñett na, ndax moom ñoom ñëpp ay rakkam lañ. Kon ñoom ñëpp ay ndawul. Sëñ Bachirou 30 at tuuti la teg booba. Te gis nga lim liggéey ci yoon wi. Kon loolu lépp li muy wane rek mooy ndaw ñi nañoo xam seeni masuuliya, seen responsabilité nañ ko xam. Waaye nag nañ ko jëmee Yàlla, te mooy jëmee ko àllaaxira. Sëñ Tuubaa ci loolu la woote woon. Ndax àllaaxira wujju àdduna la. Koo jeng jëm ci wujjam rek, wan nga ko gannaaw. Moo tax ba muy tagg saxaaba yi ca Nahju, id waajahu darrata bi talaaqi, dañoo jublu àllaaxira, wujjam di àdduna dañ koo fasa ñoom. Loolu mooy yoonu murit. Sëñ Tuubaa Allaha wa daaral axira, loolu rek moom ci la woote woon. Kon nag lépp loo yoo yëngu ci àdduna, yóbbal la war a doon ëllëg ci yow murit bi, ab yóbbal. Noonu la ko Sëñ Tuubaa, zaadi lil jinaan, zaadana lil jinaan, wax na ko ay yooni yoon. Loolu lu mel noonu la ci jublu woon. Sunu kilifa gii fi nekk, Sëriñ Muntaxa, doy na sëkk royukaay ci kenn ku ne war di yeesal ak jaayanteem te di ko topp, di ko diglu. Doy na ci royukaay.
Ndax moom waxoon na ñëpp di ko dégg, sama kilifa dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. Dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. Loolu la waxoon. Waaye lam ca teg dafa am solo, mooy daf ne gisuma lu ma wàññi. Loolu la ca teg, gisuma lu ma wàññi. Te defe naa ñëpp xam nañ ne wàññiwoo ko dara. Kon topp ka nga war a topp, bàyyee ko sa bopp, bàyyee ko boppam. Waaye topp nit jaayanteeg moom ba noppi di wane ne lii la war a def ak lii la war a wax ak wurta def lii, wurta wax lii, loolu du jaayante gu dëggu. Gis nga ba muy jaay yonente bi mu jaayanteeg jigéen ña, ñoom soxna Hind bint Utba, sunu borom ne ko bu jigéen ñi ñëwee di jaayanteeg ñaw ala jaayanteeg yow ala an laa yushrikna billahi shay'an, limal ko juróom benn, bu ñu sàcc, bu ñu njaalo, bu ñu am doom ci seeni borom kër te fekk juruñ leen ñu jiiñ ko seeni borom kër, buñ mooy sa ndigal, buñ nangoo loolu nga xam duñ mooy sa ndigal, loo leen digal ñu def ko, loo leen tere ñu bàyyi ko, dañ lay bàyyi ak seen bopp. Buñ nangoo loolu fa bàyyi'uhunna, nangul leen seenu jaayante. Kon loolu la nga ciy déggee mooy boo jaayante te doo jëfee ndigal, doo bàyyi tere, kenn nangulu loo sax jaayante. Loolu du jaayante ku dëgg. Kon sëñ Muntaxa doy na sëkk misaal ci loolu. Noonu la defoon ak kilifaam. Gis nga Sëriñ Baara Fadilu ba mu fi nekkee, ba muy soog a wuutu sëñ Tuubaa rek, la mu waxoon mooy sëñ Muntaxa toog ci wetam wax ko ne sunu kilifa fokk ñu wormaal ko, fokk ñu aar ko, fokk ñu jëfee ndigalam. Noonu la ko waxee woon. Loolu mooy jaayante ku dëggu, te noonu la àndee woon ak moom, àndee woon ak noonu si Seex Sidil Muxtaar. Wax na wax ju rëy ci Seex Sidil Muxtaar jamonoom. Dafa wane woon ne bu wootee woon ub xare, sëñ Muntaxa moo wax ne sëñ Sidil Muxtaar wane ne bu wootee woon ub xare dal di ne kuy gaaw a daanu lay doon wala ma faagaagal ñu bari. Xam nga ne xare moom amul lu ko gën a tàng, lu ko gën a tàng amul. Kon nag loolu la muy tekki rek mooy sa kilifa fépp fu mu la jëm loo jëm fa. Bu tuddoo xare mooy la ci des lépp gën a sedd xare. Kon loolu waxaale wu ko. Kon loolu nag mooy yoon wa. Waxoon na ko nag, waxoon na ndaw ñëpp ne leen mooy yëngu yooyu fi amoon, xool leen ci man bu ngeen bëggee jariñu. Xool ci moom mooy nii mu mel, lii ma la wax rek digganteem ak ña nga xam ne ñoom la tudde ay kilifaam. Xool leen ci man bu ngeen bëggee jariñu. Ku bëgg, bu ngeen bëggee jariñu àdduna ak àllaaxira. Ne ku bëggut a jariñu nag yaa xam, noonu la ko waxee woon. Waaye ci tawaadu am, ci toroxloom ak boroomam ak ci waayafam ak ñàkk a yëg dara ci boppam. Am na bis wax ji ñu ci waxtaan ba ma koy fàttali, nan ko la nga waxoon de bu ci ñëpp tënku woon rek, xool leen ci man jooju. Mu ne ah, mu ne man loolu de xanaa sax dama ko waxee woon xaal, waaye loolu sax nuñ koy waxee, xool leen ci man nu ko nit di waxee, nga loolu sax dafay ne moom waru ko wax. Kon daal ñoo ngi sant bu baax. Noonu ñëpp daal nañu gën a tënkuwaat ci loolu. Maa ngi ci woo sama bopp, di ci woo mbokki taalibi murid yëpp, rawatina ndaw ñi nag, ndaw ñi ñuy gën a yeesal seenu jaayante te tey jëf ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Loolu mooy tax jaayante ga dëggu. Yàlla na nu ko sunu borom defal, te li ñu yaakaar ci sëriñ bi lépp mu ñu teg ci sunu loxo àdduna ak alaaxira, te sunu borom gërëm seenub liggéey, gërëm loo sëriñ bi seenub liggéey. Yéen itam ngeen daje jeeg tawfeexam na mu dajeeg tawfeexi boroom ci ab liggéeyam, na mu ko waxe woon: rafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.